Bisimilah, nu fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, asalaamaaleykum. Waaw kay, waaw, yooyu ñuy wax de moom bari na ci yu ma dégg. Rejeté gi nga xam ne waa assemblée bi rejeté nañ ko signature kilifa yi diine yi l'islam yi ci Sénégal, te si Muntaxa ne ca bopp ba, ñu waroon a wate goo xam ne dañuy condamné loi boroom ñaari tur yi, boole kook rët kii fexe ba du ba kenn du ko sañe déetu xel yaar yi ne dañ ko fiy tere, ak wut ay daan yoo xam ne bii ku ko def moom la ñu war a teg ci sa kaw. Rejeté googu ko assemblée bi rejeté, yëg naa ko. Communiqué bi nga xam ne ci turu sëñ bi la jàll, nga xam ne ndigalul sëñ bi ci lañu ko bind, xam ne fi sëñ bi féete itam, yëg naa ko. Mboolem kuy dund lislaam nag, nga xam ne moom lislaam nga dund, ndax lislaam moom mooy yoomi na bil xëy bi, mooy bopp bi, mooy yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Yoomi na bil xëy bi nag, ku ko def xam ne li Yàlla digee ci ko kuy wéy ci ndigalam ak li mu tëkkoo ci koy sotoxlu ay tereem, rawatina ku ko tey, rawatina ku féttéerlu, rawatina ku koy suuxat. Loolu ku gëm Yàlla xam nga ko, bu dee da ngaa tuddoo lislaam ba noppi te gëm ko. Yàlla dogal itam mu mel ne Sénégal aada yi ak diine lislaam ji ak ñi gëmul dara, ñi ci bëgg seen bopp ñëpp bokk nañ dëppoo ci ni loolu moom civilisation sax nangu ko. Kon dafa mel ni majorité Sénégal bi 97% yi bokk nañ dëppoo ci loolu. Kon ñàkk a mën a amuk loolu li tee mu am loola, ku doon wax ca nga war a wax. Loolu nag yu bari la yoo xam ne bii mënuñ su ko waxee, nee na nuru tënk ko, waaye bi ci jëkk mooy ci sunu wetu bopp noonu murid yi, Yàlla doon la defal loo xam ni pays àddina yi murid yi rek ko ci am, mooy am force ak majorité. Force bi bu dee wàllum njub ñoo ci gañe ci àddina bi, maanaam kaa murid li mu am ci lu wëloore ci lislaam, am ko ci nangoo tënku ci sarti réew ak fu mu nekk jàmm ne fa. Camp bu toll noonu nationalité ci benn kuréel boo xam ne bii lu toll ni la ca murid mën a dox ci gëm diine lislaam ak ne ca ak jàmmal nit ñi amul ci àddina bi. Bu dee ci Sénégal itam, li fi am njëriñ lépp ci matériel ak daraja ak mbooloo ak métier ci jéeri ji ak ci géej gi, lu mu gàtt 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 70% yi mi ngi ci loxol murid yi, ci loo xam ne xel mu ko dégg mën na koo nangu. Kon nag dafay mel ni lu war a mën a tax li sëñ bi bëgg mu tee am loola day mel ni ci nun la ne. Loolu nag buñ ko bëggee wax, li ñuy wax fas def ba tóomaru, dañ koy wax ba mu leer te Sëñ Tuubaa tax. Abdou Diouf bi mu fi nekkee bëgg na fee indi kilifa goo xam ne ci jeneen diine la ne, indi ko Mbàkke, bëgg maanaam bëggan koo indi ci réew mi. Sëñ Abdou Lahad ni ko man moom ma réew mi, waaye boo waxee ba mu ñëw fi Tuubaa moom na nga xam ne sa tànk dootu fi teg mbaa dootu fi tege mbaa sa ndaw. Abdou Diouf xam ne sëñ bi mooy Sénégal, te ñàkk sëñ bi moom bu ko defee ñàkk na Sénégal, te la mu koy jëlee du ko jar ci moom, waaye daan yi métti la ko ci waa réew yi daan, waaye jaral na ko ko te war na ko koo jaral it, ndax waa réew yi moom bu ñu lay fonk Sénégal tax, te Sénégal moom bu la sëñ bi xisee ba Sénégal bala ñooñu dootuñu la fonk, ndax ñoom bu ñuy fonk président la ñuy fonk, waaye duñu fonk population. Loolaa tax nu ba ko manee di Abdou Diouf ak Sëñ Saliou li ko tax a diis gann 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 ba Sëñ Saliou mënul caa dellu ginnaaw ba mu fi indi gan googu, defe naa 1992 la bu ma ci jumut wala 91, yi diggante yooyu. Ba mu ko waxaatee sëñ bi fàttali ko loolu, nee na ko man mi may Sëñ Abdou Lahad, njabootu Sëñ Tuubaa gi lu ci nit bañ rek na xam ne ba waxtu ba mu koy bañ moom ñoom bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk bañ, ku ca dem itam kala fa wuutu loola lay wéyal.
Mu ne ko li Abdou Diouf wax sëñ bi ni ko ba loola kat ba ma ko sëñ daal di tere fekk gut ma signé kayit ya, wii yoon nag dama koo signé ba noppi. Sëñ Saliou ni ko man daal li ma lay tontu foofu laa ci mën a yem. Réew mi nag moom ma ko, waaye su ma ko mënoon dama lay wax ne bu mu fi ñëw, xaw ma nag loo ko mën a gëndi, waaye du ko jar ci yow. Ba Abdou Diouf waxee ba indi ko fi keroog la mujj ma nekk sëñ bi ba ni demee. Kon loolu dafa mel ni nun ñee xam ne nooy donga yi ak suñ kilifa yi ànd ak sëñ bi ci lu sëñ bi woon ginnaaw, ñëpp maase suur la. Bu dee alal ñu suur ko, bu dee personnalité ñu suur ko, bu dee dara ñu suur ko. Kenn itam bañ a nangu ku koy defere, kuy defere ñi gànt loolu ak sëñ bi, bañ leen wutalu lay, bañ leen defal avocat, wala leen nañ defal rajo bi rek ba sëñ bi garawee ci rajo bi, ñëpp wane ne moom daal kenn duutu wax ci rajo bi wala nga communiqué ba gouvernement bi dellu siwaat ma nekk sëñ bi ba sëñ bi wax, nga xam ne ba sëñ bi waxee waxam jooju ba ni sëñ bi waxaatee ci màggal ga, diggante bi communiqué mu dellu fa. Loolu nii dañ ci ko war a dellu si. Sëñ bi ñi doon ay doom ci moom ak doomi seex yi laxasaayu ci loolu. Loolu nag yoon wa ci gën a gaaw dara jiituwu ci campagne yi ñuy def di def ay maire, ñu tàmbalee ko ci bépp maire bu ñu xam ne lu sëñ bi bëgg, assemblée bi bëgg leneen, la assemblée bi bëgg la koo koy def, bàyyi li sëñ bi bëgg, kooku moom na ñëpp taxaw temm ci bu mu am kàddu ci dara. Loolu moom mooy xeex bu gaaw bi. Bu ñu Yàlla yóbbootee ci assemblée bi itam, ci député yi, ñu fexe ba député yi nekkal fi Sénégal, ba ñu defee nekkal ab parti. Te loolu nag diggante bayaan yeeg seex seeg njiiti daayira yeeg ñëpp maase jubloondoo ci, nga xam ne loolu moom dañuy taxaw temm ci mu jug Sénégal. Maanaam assemblée bi moom faw député ya fa ne lu li gën a bari ci population bi dañuy soxla loola la ñuy def. Waaye ñetti nit, juróom, juróom-ñetti nit, nga xam ne lu ñu bari bari matuñu 15 nit mën a rejeté loo xam ne bii ñëpp xam na ne 70% yi ci Sénégal d'accord nañ ci, loolu jaaduwul, warut itam. Sëñ bi itam war nañ koo teg fañ tegan doomi Sëñ Tuubaa yi, ndax seenu toogaay la toog, te lañ mesoo bañ doon wéyal la ñuy wéyal, te ba ñoom bañ fiy nekk kenn ñemewut doomi Sëñ Tuubaa di wax lu dara ñuy tee loola am. Te nun sëñ bi nooy dooleem noo di la xam, lewet na lool, am na yërmande na lool, waaye wan leen bët bu xonq ba ñu xam ni li fekk li sëñ bi bëgg mënuñu koo def, dabaatal ko, dootuñu am ak jàmm benn penc, dootuñu am ak jàmm benn sëriñ, dootuñu am ak jàmm benn président daayira, dootuñu am ak jàmm kenn ku yoral sëñ bi dara. Loolu ci suñu loxo la ne, ñun ñoo ko war a def, te Sëñ Tuubaa dong tax. Ndax nag sëñ moom li mën lépp def na ko. Ñëpp xam na ne Sénégal diggante 8 weer yi ñu génn bu takkut jërit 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 bañ di ko tudd ci histoire sëñ bi, waaye demal nañ ba nekk ñaari sàppe yamal taxal jëm xaani ba ñëpp xam ni Sénégal li ki nar a tuuru ci dara yàqu ci alal kenn xamul nu mu toll, te boobu ëpp na loxo yi gouvernement bi. Assemblée mënu koo liggéenti, di délégué général yi mënuñu koo liggéenti, maire yi mënuñu koo liggéenti, président mënu koo liggéental boppam, ministère yi mënuñu ko. Ñoom ñëpp ñu bokk taxaw ci kaw xal. Ba ci sëñ bi waxee ñaan leen ni leen nañu ma may, ñëpp dañoo daal di bàyyi lañ jàppan. Koo xam nag ne bu géej gi naree tàkk wala suuf si nar a tàkk, fa mu toog lay toog, du génn, daal di wax ñu daal di def. Kookee moo présenté suñu borom ci kaw suuf. Kàddum dañ ko war a jox, dañ ko war a tollal na mu war a toll. Waaw, waaye député yoo xam ni day mel ni ci parti la ñuy wéeru, moo xam parti bu mag bi la, moo xam parti pouvoir bi la, moo xam opposant yi la, ñu duñu xool lu amal njëriñ réew mi, duñu xool leneen. Képp koo xam ne bii am nga baat ci assemblée bi wala nga am parti ci assemblée bi, ñoom ñii njiiti parti yi war nañoo sonn ci loolu. Ndax car bloquant bi ba mu amee noonu la nar a def, kaddu sëñ bee tax nit ñi dellu ginnaaw. Nit ñi noonu ñi nga xamee ne bii bu leen gouvernement bi tooñee ñu jóg révolté ba ñu dellu ginnaaw ca la ñuy def, diine ji leen ko war a gën a ñor, ndax ñooñee di révolté ay doomi jullit lañu. Kon bu ñu nee sëriñ si déclaré nañ dara ci assemblée bi ñu rejeté ko, war na leen naqari. Rawatina nag fii ñu tolloo ci ca campagne maire yi, na ko ñëpp def mu yitte ba nga xam ni ñu mën a tee nekk ay maire Lislaam ji dañ ko fay nekkal 100%. Bu ñu accès ci législatif yi, ñu fexe ba bañati koo def nawet, di ko def ci noor bi mu leer nañ, te la koy tax a am ñu def ko, te ñëpp maase ci taxaw temm ci ku mënatee nekk député moom lu fa njëriñu lislaam li moom day jiitu. Loolu daal moom bu aman ak yoon wu ñu ko mën a jaarale rek léegi buntu feeñ ci. War naa naqari ñëpp nag, maanaam képp koo xam ne bii rek, waxuma sax lislaam ak ngor, waaye Sëñ Muntaxa ni mu toll ci Sénégal ak lim ci réalisé ak lim ci fay ci ay daay ak lim ci jokk ci ak bokk ak lim ci benn la mbooloo ak ni ko Yàlla rusee ak fi mu ni mu dale xelum nit ñi, jaaduwut signature dem fenn di dellusi ci neen. Loolu wurta am, kenn waru koo seetaan. Waaw, man loolu dong laa ci mën a wax, mënu ma ci waxaat leneen. Dara jiituwut ci moom dara ji ko Yàlla jox ñëpp nangul ko, ndax ñi gëmul Yàlla sax bu si Murtada masaana dem bitim réew, gëdd bi ko Yàlla jox dañ koy def, dañ daa yor parasol téemale ko di dox ci taw bi te gëmuñu Yàlla, waaye dañu xam ne kii mësuritam ci àddina moo laaj loolu ndax.